Voilà, mbokk yi ñuy teewlu saa su nekk seen chaîne Tour de Vision TV, jërë ngeen jëf. Tey nag seen émission jokko bi ñuy dalal Ablaye Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom, amal ak moom ay yaatal si dossier ki nga xam ne moo ngi jëm si mbirum député bi di Farba Ngom. Ablaye Ndiaye, balaa ñuy sori, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyul internet yi ñuy topp ci page bi yëpp. Ablaye Ndiaye la, chargé de communication l'honorable député maire Agnam Farba. Tey jii ñu fas yéene waxtaane lépp li nga xam ne jóge na ci état de lieu dossier Farba fi mu toll. Parce que gis nañ benn journal bu génnee tey ne CENTIF pare na rapport am ba jébal ko pôle judiciaire financier bi. Ñu bëgg nag waxtaan ci lu jëm ci loolu pour wax Sénégalais yi ak Sénégalais yi li nga xam ne moo xew ak compétence su CENTIF, ak compétence su pôle judiciaire financier, ak pôle judiciaire financier ban dossier la war a topp ak ban dossier la war a topp.
D'accord Ablaye, si loolu la ñuy njëkk ñëw sax. Ñu gis ne ni ki tey nag ne dossier bi pare na ba jébbal nañu ko pôle judiciaire financier. Ban jàngat nga ci mën a am ak comme jébbal nañu dossier Farba Ngom lii di pôle judiciaire, est-ce que jàppoo ne ab convocation moo siy topp?
Xam nga, ñoom bu fekkoon ne dañoo nekk ñoo xam ne ni ñuy politiquer, un dossier politique lañ jël bëgg ko politiser léegi ba pare di fen askanu Sénégal. Ñoom bu njëkk bi ñuy wax ne dañ ne CENTIF pare na benn rapport de traçation d'argent bu toll ci 125 milliards, ñu jébbal ko pôle judiciaire financier pour ñu saytu rapport boobu. Mais pôle compétence pôle judiciaire financier laay wax d'abord ba pare. CENTIF pare woon na rapport am bu yàgg ba jébbal ko pôle judiciaire financier, pôle judiciaire financier transmettre ko ministre de la Justice, ministre de la Justice yónnee assemblée pour ñu dindi immunité parlementaire Farba. Waaye biñ dindee immunité parlementaire Farba, dafa nekkul ne fi ñu jaar loolu pôle judiciaire financier amul accès ci dossier Farba pour mën ko àtte. Dinaa ci ñëw. Tey jii buñ toogee dossier bee yàgg, comme Pastef, Ousmane Sonko président Pastef moo ñëwoon Matam ne Farba Ngom dinaa futti mbaraanu kii laayam dugal ko ci kaso même boo leen ko watelee. Génn ne ministre de l'Intérieur am ay ordre la war a suivre parce que moom mooy premier ministre te ay ordre politique lay joxe, moom ak i général am ak i commandant ñu di ko suivre. Mu ne ministre de la Justice dañ ko fal ngir politique, ay ordre la war a suivre. Moo tax ministre de la Justice ànd ak ay pôle judiciaire financier bi nga xam ne xaritam moo fa nekk ak CENTIF bi nga xam ne xaritam moo fa nekk, ñu boole de acharné wu ci dossier boo xam ne dañuy juum ci wàllu droit, xamuñu nan la ñuy traité dossier bi. Moo tax suñu maître, suñu avocat maître Doudou Ndoye, bi ñu commencé dossier bi ba pare dafa taxaw di déglu ban lañ teg, parce que tegaguñ benn rapport bu leer ci loxoom, tegaguñ benn rapport bu leer ci loxo yi ndeyu mbi liggéey di honorable député maire Agnam Farba. Ba léegi jotaguñ dara. Lancé nañ fi ay plainte, wax nañ fi lépp di doon du dëgg, parce que léegi CENTIF, même bu fekkee dafa am rapport 125 milliards boo xam ne CENTIF teg na ko, ne 43 dossiers la, ay tractation d'argent yoo xam ne war nañ koo xool ñooñu liñ joxante xaalis jaaw na yoon wala jaawul yoon. Ñu am tractation ñu ci 43 yi, am ci benn boo xam ne diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr la. Ñu ne Farba Ngom gagné na marché légalement benn bu 12 milliards, exécuté ko, Sénégal fay ko xaalisam. Mu gagné waat benn marché légalement 7 milliards, exécuté ko, Sénégal fay ko xaalisam. Mu gagné waat benn marché légalement bu 2 milliards 800 millions, exécuté ko, Sénégal fay ko xaalisam. Waaye Tahirou Sarr moom ñu fayoon xaalisam, biñ ko fayee ba pare, comme tàggoon ak Sénégal, waaye dañoo gis ci ay compte Tahirou Sarr yu privé, ay société, mu jëflante ak ay compte société Farba. Léegi comme ñoom xool nañ Farba ci suuf lépp, gisuñu ko, ñu ne nag way saa yoo nañ dem rëbbi Farba, ndax gis nañ ne Tahirou Sarr jox na Farba xaalis. Léegi nañ xool ba xam Tahirou Sarr xaalis bi mu jox Farba, Farba da koo jàppale woon ci état pour ñu mën koo jox marché. Bu ko defee, bu dee xaalis boobu loolu lay dox, retour de commission la, te retour de commission état da koy tere. Bu ko defee ñu jàpp Farba Ngom tëj ci kaso bi. Waaye Tahirou Sarr mi ñu jëloon ci 94 milliards te mënuñu ko cee jàpp, ñu jàppaat Tahirou Sarr boobu tëj ci kaso parce que da doon ger.
Mais noonu, Ablaye Ndiaye, xam nga duñ ko jàppee noonu, loo gis dafa am yoon, vu que jaar Na fi mu war a jaar.
Ma doog a ñëw ci nag lan mooy Waaw. Xam nga li may wax nii, man dama ne dañoo wax ak suñu conseil juridique ba pare. Da ngay déglu ma wax la. Pôle judiciaire financier, xaalis bi muy lijjanti mooy xaalis bi jóge trésor public, mooy alal ji Sénégal moom ci ay compte bu ne ci ay compte am, dërëm bu jóge ci compte boobu dugg ci benn compte te jaarul yoon, pôle judiciaire financier dina saytu xaalis boobu, mooy ñiy dénk deniers publics. Waaye xaalis bi dafa génn légalement ci compte Tahirou Sarr, mu exécuté marché légalement, mais ba Tahirou Sarr di seqanteeg Farba, ay société privée ñoo seq seen ko. Ñun bañuñu ñu topp Farba, mais Farba, dossier boobu CREI yi moo ko woon a topp wala Haute Cour de justice bi ñu installé assemblée moo am droit xool dossier boobu, mais du pôle judiciaire financier, parce que pôle judiciaire financier xaalis bu jógee trésor public lay saytu, du xaalis privé. Mooy l'argent de deniers publics bi nekk trésor public, nekk banque centrale.
Bu jógee ci xaalis bu compte bu mu njëkk a dugg, daañu xool compte boobu mu dugg nam fa defee jaaw na yoon wala jaawul yoon. Mais Tahirou Sarr daa exécuté ay marché am légalement, ñu fay ko xaalisam légalement, mu jël ay bénéfice am jëflante ja ak Farba Ngom ci ay société Farba Ngom yu privé. Loolu haute cour de justice bu assemblée moo am droit saytu ko, mais du compétence su pôle judiciaire financier. Même bu CENTIF jëmbalee rapport bi, 43 transferts, bu fekkee 43 yi am na ci yoo xam ne dafa concerné xaalis bu jógee trésor public demoon ci compte ay ñooñu, boobu pôle judiciaire financier am na ci accès. Bu fekkoon xaalis bi dafa jógee trésor public direct dugg ci compte Farba Ngom, pôle judiciaire financier am na ci accès. Mais xaalis bi nga xam ne dafa l'affaire privée, pôle judiciaire financier amu ci accès. Xaalisu deniers publics la pôle judiciaire financier am accès. Ñu wax la ne acharnement bi nga xam ne dañ koy def ci kaw honorable député maire Sagna Farba ba léegi, loolu moo leen të ñu jaar ci yoon pour topp ko, parce que Sonko li mu njëkkoon a dikk Sénégalais yi, Farba Ngom daa sàcc suuf. Léegi nag bam ne daa sàcc suuf, xool nañ Mbour 4 amoon na fa 300 mètres carrés, président Macky Sall moo ko may ne bu leen neexee jël leen, waaye 600 terrain yi ma fa am man mayu ñu ma ko. Sénégalais yi ñu joxoon terrain yi te ñu doon ay Sénégalais ñoo ne foofu àll la, comme courant amu fa, ndox amu ko fa, ñooy jaay yéen seeni terrain di dem tabaxee ko seen kër famille. Man nag dañuy ñëw sama société promoteur terrain jaayaat ma ay terrain. Su fekkente ne da ngeen ne nanguwaat terrain yi ci man, damay porté waat plainte Sénégalais yi ma jaayoon téer ba leen état joxoon, yóbbu leen ci kaso bi, ñu xam fan lañ sukkandikoon ba état jox leen téer yooyu. Kon loolu état la ak population. Ñu dem.
Lan nga jàpp ne, Ablaye, moo waral depuis ñu génn immunité parlementaire ki di Farba Ngom ba tey convoqué wuñu ko benn yoon? Lan moo ko waral?
Maanaam cëslaay li moo dëgërul, dañoo bafoué loi yi, awuñu ko ci yoon. Léegi bu ñu amoon base légale bu dëgër bu tegu ci yoon, dañuy dem. Mais bañ ko dindee, xam nga Alioune Sall biñ ko jiñee 6 000 milliards, dañoo fexe ba gagné bataille de communication ba Alioune Sall fu mu la romb di xeeñ pétrole, te li ñu doon wax daw du ci dëgg. Mamour Diallo ñu jiñ ko 94 milliards, ba fu la Mamour Diallo romb nga yaakaar ne amel na la xaalis. Mame Mbaye Niang ñu jiñ ko 29 milliards, gagné bataille de communication ba fu la Mame Mbaye Niang romb nga defee ñax day sax ci bopp bi. Mansour Faye ñu jiñ ko 1500 milliards, ba Mansour Faye amatul benn crédibilité. Farba Ngom nag biñ ko bëggee fenal ci dossier bi, man en tant que saw chargé de sa communication, mu ñu ànd jël défense de communication bu mat sëkk, leeral li xew sénégalais yi ak sénégalais yi, ànd ak suñuy conseil juridique, ba pare te campagne de communication bu leer nañ, ba fen yii Ousmane Sonko bëgg a teg ci kaw bopp sénégalais yi du jàll ci bopp sénégalais yi. Lii mooy dem li tax mën ñu ko convoqué, mooy dañoo amul base légale, parce que pôle judiciaire financier amul droit de régler ay affaires privées. Pôle judiciaire financier, xaalisu Sénégal bi nekk trésor public, nekk banque centrale, nu mu fa jógee lay saytu. Seen type di saytu ay transaction d'argent. Su transaction d'argent ñëwee ci ay privé, du pôle judiciaire financier moo war régler problème boobu. Lii moo tax boobu ba léegi ba pare tey ñu xëyaat binduloo benn journal lu dul dëgg, parce que rapport CENTIF dafa pare woon bañ jébbal ko pôle judiciaire financier, mu saisir ministre de la justice, ministre de la justice saisir assemblée, assemblée dindi immunité parlementaire Farba. Ba tey xam nga leen sonal, dañoo indiwaat dossier kii nu mu tuddati bu Amadou Ba sa Tahirou Sarr pour coow li génn ci Farba, parce que dañoo perte la bataille médiatique contre Farba.
Voilà, loolu tamit dinañ si ñëwaat. Le fait que nga gis ne génn nañu immunité parlementaire Farba Ngom, ñu gis ne loolu réglé guñu ko, mais ñu ngi jàll si yeneen i député.
Gis nga, jàll ci yeneen député, dañoo bëggoon coow li leen topp ci immunité parlementaire Farba, ñu génnaat jàll ci beneen coow pour léegi coow li niñ perte bataille de communication bi ci Farba, ñu jéem a xaw a dem fee ba ci kanam, su bataille su jógee foofu, ñu doog a dellu si waat ci Farba. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ak opinion nationale dañoo lànk ne leen comme da ngeen bafoué règlement wu dem, parce que dossier wu Tahirou Sarr 94 milliards yi acté woon nañ ko ba pare. Constitution Sénégal amul benn loi bu ñuy acté dara ba classé ko censure ba pare, yoon di ci dellu si waat. Kon léegi bataille d'opinion, parce que woo nañu Amadou Ba, parce que am nañ problème technicien de finance bu leen lever finance au niveau international. Ñu dem gisee ak Amadou Ba, mu tëleen. Amadou Ba ne leen génn leen officiellement ngeen wax ko. Léegi nag mënuñoo jot ci Amadou Ba, ñu ne dañuy dem jëli ji dem. Biñ duggee ci dossier Farba pour jàpp Tahirou Sarr, ñu xam ne mënatuñoo jàpp ci Farba Tahirou Sarr, ci lañ dem lancé waat problème 94 milliards yi. Mais problème 94 milliards yi, suñu dindee immunité parlementaire Amadou Ba, bu Birima Mangara ak def mandat d'arrêt kële ak Tahirou Sarr. Buñ paree dañoo war a dindi immunité parlementaire Sonko, parce que dafa suspendre, démissionné wul ba pare, woo ko ci juridiction de l'État, parce que moom bokkoon na ci ñu am ay documents yu leer yu ñu gis ñu di publier ci internet bi, ñu ne société Mercalex waroon naa gagné lu toll ci 12 Ci affaire 94 milliards yi. Kon Sonko témoin oculaire la ci affaire 14 milliards ni ñu demee. Kon enquête ba, Sonko dañ ko war a woo mu cité ko ci, parce que bokkoon na ñi bokkoon ci problème bi, te kon dañ ko war a atte. Kon dafa suspendre poste député, dañu war a lever immunité parlementaire bi Ousmane Sonko pour moom mën ko convoquer commune moom. Mais li ñuy wax mooy Farba Ngom, région de Matam am na neuf brigades gendarmerie de dernière génération bi nekk ci commune Agnam. Farba Ngom moo ko tabax, commencé tabax en 2013. Président Macky Sall, bi ñu defee loi de rectificative finance, ñu ne dañ bëgg a tabax brigade gendarmerie bu Agnam. Président Macky Sall nekkul ci budget 2013 bi. Farba Ngom moo jël alali boppam lu toll 100 millions tabax brigade gendarmerie bu Agnam, jébbal ko état du Sénégal. Mu bokk ci brigade gendarmerie yi gën a nekk dernière génération. Ñu ne Farba dëkkul Dakar, Agnam la dëkk, di Agnam Wuro Siré. Maire Agnam, nekk député, dëkk fi, njabootam dëkk fi, jabar ak doomam. Kon bu fekkee dañ ko war a convoquer ci brigade gendarmerie, am nañ droit convoquer pour son premier, ñu defee ko ci brigade gendarmerie bu Agnam, dégloo ko foofu, ay agent judiciaire ñëw ak ay dem, mu ñëw wuy ak avocat. Bu ñu amee base légale bu ñuy dégloo Farba. Tey amaguñ base légale bu ñu mën a dégloo honorable député maire Agnam Farba. Ñun waa population Matam nag nee nañ li fekk jaaruñu benn bataille juridique bu jaar yoon, ñu teg Farba mbiram ci yoon, Farba dem uy ji leen. Saa yuñ bafiyee àq ak yelleefu Farba, suñ bakkan lañ ci teg. Léegi nag li ñuy laaj Abdou Diallo, Omar Sow pël la. Biñ convoqué Farba, kiñ ci njëkk a jàpp mooy Omar Sow pël, jàppaat Abdou Diallo mu nekk pël, ñu convoqué Farba Ngom mu nekk pël, ñu tegaat ci convoqué Mamour Diallo mu nekk pël, dem ci Tahirou Sarr mu nekk pël, Amadou Ba nekk pël, Cheikh Oumar Anne nekk pël. Diggante bi nga xam ne Ousmane Sonko arrêté na tous les projets région de Matam. Projet yi région de Matam yëpp da ko arrêté. Nga xam ne benn infrastructure doxatul.
Mais Ablaye Ndiaye, dagguma la, mais est-ce que c'est pas trop dire que ngeen gisee ni ñi jàpp ci dossier bi yëpp ay pël lañu? Est-ce que loolu du benn xaajaate bi ngeen xamante ne ni mu ngi bëgg a am ci dossier bi?
Mais Xaajaate, Ousmane Sonko moo ko def ci réew mi. Ah, Ousmane Sonko moo wàccee Maham Diallo du pël, wàccee Bocar Yàgg du pël, wàccee Général Kandé du pël. Waa Pastef jël leen def leen ci internet bi di leen fowe. Mu arrêté projet région de Matam yëpp, bu wàññeeku suñu ziar officiel yi. Moom ministre directeur am sax bu état civil Dumbo Alpha, barki démb dafa transhumé ci moom, ñu fay def ziaru dëkkam. Directeur bi sax ñëwul ci ziar bi, adjoint gouverneur la yebal. Te 1960 ba ñu amee indépendance ak léegi, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba Macky Sall, ziar officiel lu Fuuta yi daañu yebal ay ministre de la République ñu ñëw assister ko. Mais mbooleem suñu ziaru diine, représentant état, gouverneur sax ñëwul, adjoint gouverneur la ñu yebalal. Aucune aide sociale bu jëm si ci ziar officiel Fuuta yi. Projet d'infrastructure Fuuta ñu arrêté ko. Te de ba ki dem ba tey rek dàq nañ 100 agents poste yoo xam ne ay fuutanke lañ.
Ah bon?
Yoo xam ne ay fuutanke lañ. Léegi nag asel woote wuñ combat ethnicisme, ndax Fuuta am na olof yu fi dëkk, am na joolaa yu fi dëkk. Lan moo waral Ousmane Sonko xam ne waa Fuuta duñ ko woteel dem? Te tey jii li ngeen di wax asel, Ousmane Sonko def na woon Macky Sall bëggul waa Casamance, bëggul joolaay, mais bëggul benn xeet boo xam ne am na soutenance du joolaa. Waaye teewul président Macky Sall defoon na pont Sénégal Gambie. Joolaa yi ak Casamance yi dañ doon def 3 jours bac bu ñuy dem Tabaski, seen lañ yor dañ fa nekk 3 fan di ko lekk, duñ jàll. Defar pont de Marsassoum, pont de Bayla, pont de Oussouye, pont de Saraya, ba pare lëkkale les régions du sud, defar fa université Assane Seck, liggéey Ziguinchor, fal fa ay ministres yu bëri ak ay DG ak i directeur. Sonko bi mu ñëwee, li tax ñu teg sukkandiku ne Sonko dafa am problème ak waa Fuuta, dafa arrêté tous les projets d'infrastructure bi amoon Fuuta. Aéroport bi 24 milliards, mu ngi à 95 %, da ko arrêté. 14 milliards, aéroport bi mu ngi à 98 %, da ko arrêté. Hôpital Ourossogui bu Matam régional, 24 milliards, mu ngi à 95 %, da ko arrêté. Université mu ngi woon pare 2025 bi, mu ne mu ngi xool fii 2026 ba xam dina pare. Yoon bi nga xam ne moo jógee Ndulumaaji Ngijilon jëm Ndulumaaji, daf ko arrêté. Demoon nañ ba commencé teg goudron bi. Yoon bi jógee Nawel génn ji ADB dem Bankaani, pare woon na bañ defar point bi, commencé teg goudron bi, daf ko arrêté. Yoon bi nga xam ne moo jógee Orofondé jëm Nawel jëm Orofondé jëm Ngijilon, daf ko arrêté. Yoon bi nga xam ne moo jógee Pété, président Macky Sall liggéey na tali ba mu génn bokk jàll ba 5 kilomètres jëm Linguère, da ko arrêté. Yoon bi nga xam ne moo jógee ci lañ dem Liw, ak bi jógee Dabiye dem Liw, ak bi jógee Agnam dem Beele. Ñu defoon ci 1 milliard 800 pour mu dem Ranérou, daf ko arrêté. Waaw, comment il fait que Diomaye ne def monnaie locale Ziguinchor, ñu def par ordonnance 52 milliards yóbbu Ziguinchor? Diomaye ne def plan développement, plan Diomaye Casamance, ñun waa Fuuta suñuy projet yëpp ñu arrêté ko.
Suñuy doom yi nekkoon ci administration bi, ñu dàq leen. Suñu doom yi nekkoon ay contrat di ay fuutaanke, ñu dàq leen. Waaw, askan léegi ñun lan la ñuy wax Sénégalais yi? Léegi Ousmane Sonko mi doon wax président Macky Sall bëggul waa Casamance, Macky Sall moom ci jëfam wanoon na ne waa Casamance da leen bëgg, mais Ousmane Sonko bañ gi mu bañ fuutanke yi, da koo jëf ci suñuy foyer religieux, daf ko jëf ci suñuy infrastructure, jëf ko ci suñuy agent emploi yi nga xam ne amuñu woon contrat embauchement, contrat la ñu amoon, waaye jëf ko ci suñuy dignitaire politique yi nga xam ne ay Haalpulaar lañ. C'est ça la problème de Ousmane Sonko avec la ethnie pulaar. Waxuñu Fuuta ay olof a ngi, ñu ngi ci jàmm ak salaam, mais Ousmane Sonko moo bëgg a causé ci dëkk bi loo xam ne Macky Sall, waa Touba mosuñu ko woteel. Li Macky Sall def Touba, def ko ci benn dëkk. C'est pas dire que waa Fuuta woteeluñu Macky Ousmane Sonko. Ousmane Sonko day sanctionné waa Fuuta ba pare sanctionné chef religieux Fuuta yi, waaye day pare sanctionné waat les responsables politiques ki am soutenance làkk pulaar. Lii dañ koy dénoncé. Man nag, Ousmane Sonko bi mu koy wax, président de la République la ko waxoon, article 80 di ko protéger ak article 52 du président Macky Sall. Mu génne Macky Sall daf koy tàggate comme Samuel Doe. Ñu wax ko, mu ne président Macky Sall président wu APR lay waxal, parce que président Macky Sall moo démissionné wul ci parti APR. Man Ablaye Ndiaye, Ousmane Sonko président wu Pastef lay waxal, parce que moom it démissionné wul ci parti Pastef. Te Diomaye Faye la article 52 di protéger ak article 80, waaye Ousmane Sonko président Pastef, gisuma article buñ teg ci réew mi ñu ne day protéger président wu parti Pastef.
D'accord Ablaye, soo ñëwee ci beneen dossier, muy lu ci mel ni dossier Amadou Ba, ba fi nga xam ne war nañoo mën a jublu ci.
Xoola, may ma ma jàll ci bii ba balaa ngaa jàll. Démb dañoo jël benn kër, benn maison des jeunes fii ci Agnam. Am benn gardien bu ca nekkoon décédé. Gars yi dugal ci internet bi ne Farba Ngom këram la am gardien am dee ci biir kër gi lu mat 3 fan te Farba Ngom yëgu ko. Te loolu amul. Maison des jeunes bu nekk ci dëkk bi moo am gardien. Gardien ba doon gardien maison des jeunes ba moo décédé ci néegam bi nekk ci maison des jeunes bi muy garder. Li tax nag affaire bi am te kenn yëgu ko, jabaram ak i doomam ñoo nekk ci këram. Waaye jabar ji, li mu waxagul ci kanam enquêteurs yi, daf ne jëkkër ji daana génn lu mat 3 fan. Te bu koy woo du ko jël.
Jëkkër ji fan la gaañoo? Ci biir kër gi?
Ci biir kii bi, gaañoowul ci kër, dafa am maison de jeunes bu fi nekk, dafa am néegu gardien ci maison de jeunes. Néeg ba mu doon gardien, ci biir néeg bala gaa la génnee àdduna. Kër Farba Ngom sax nekkul ci kaw tali. Kër Farba yi nekk ci kaw tali bi, kër yu ñu luwee la, waaye kër gi mu dëkk newul ci kër tali bi, ci biir dëkk bi la nekk, fa la dëkk. Fa laay waxee ak yow nii. Léegi nag kër googu la, maison de jeunes boobu lañ filmé ne kër Farba Ngom, garde corps am daa dee ci biir kër gi, ba ma gis waa Pastef ñoo xam ne ñu ngi génn di wax naan Farba Ngom moo rey garde corps bi, te loolu yëpp dara amu ci. Maanaam li ma lay wax ne femme bi, biñ ko jotee déglu ci enquête, li mu wax mooy jëkkër ji da daan génn kër gi lu toog 3 fan te du dellu si, te bu koy woo téléphone du ko jël. Mu defee ne ni mu daan def lay def rek, moo tax woowu ko. Léegi biñ toogee daan 2 jours, ci la benn xaritam dem di ko seeti, romb fu boobu néeg bi, xet gi commencé xeeñ. Léegi xarit boobu delluwaat wax ko, ñu doog a woo sapeur pompier ak police, ñu ñëw dajji néeg bi, fekk ko ci biir mu faatu. Waaye ab gardien buy gardien benn maison des jeunes bu ne ci dëkk bi la, waaye du gardien Farba Ngom.
Du gardien Farba Ngom. Léegi dossier bi fan la toll? Def nañu autopsie ba pare wala?
Waaw, mais comme niñ ko xoolee, gendarmerie def na enquête bi. Essentiel xam naa leen suul nañ ko, parce que état bi ñu ko fekkee dafa nekk état bu doy waar. Léegi nag koo xam ne ci xam nga sapeur pompier am nañ expérience, médecin yi am nañ expérience, suñ fekkee néew bu génn àdduna ni ñu koy fekkee, xëy na ñoom dina xam lu tax ñu jël. Mais ba léegi mënu ma laa wax ne dossier bii moo tax ñu suul ko. Jabar ji tamit arrêté wuñ ko, dellu na këram, ma nga këram. Woowoon nañ ko waaye delluwaat na këram, mu ngi këram.
D'accord Ablaye, dañuy jàll ci dossier ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Gis nañu démb nag waa parti am taxaw def ab mobilisation jëmale ci wàllum Amadou Ba. Bés bu ñu demee ba war a génne li nga xam ne moo di malaanu kirlaayam, ban taxawaay ngay xaar ci Takku Wàllu Sénégal?
Waaw, xam nga ñun waa Takku Wàllu Sénégal day, bi ñu jógee di ñuy néewal doole Farba Ngom, Amadou Ba de, wax dëgg Yàlla, xaw ma mu ñëw kër Farba heure bu ma fekkewu wala mu woo Farba te fekkewu ma ko, waaye man sama bopp Amadou Ba jëm moom man gisuma ko. Waaye Cheikh Omar Anne moom, gis naa ni teggiwul tànkam kër Farba, te mook Farba ñoo ànd ci xeex bi, te taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Loolu moom sama diggante ak Yàlla buur bi tabaaraka taala lay wax. Waaye nag dama ne ñun classe de l'opposition bi unité lañ. Njabootu président Macky Sall ak njabootu waa nouvelle responsabilité, ku ca am problème daa mel ne waa kër Farba Ngom ñoo am problème. Waaye nag bëggoon nañ Amadou Ba diggante ak Farba Ngom niñ nekkee ay xarit, nga xam ne Amadou, président Macky Sall ak Farba Ngom ay xarit lañ ci wàllu politique, mais bu dee amitié ak ànd bu yàgg, Amadou Ba diggante bi mu def ak Farba, Farba Ngom deful diggante bu toll noonu ak Macky Sall. Amadou Ba ak Farba nag ay relation privée la ñu am. Macky Sall ak Farba am ay relation privée ak politique. Waaye keroog bi nga xamee ne Farba Ngom mu ngi def meetingam fii di def rassemblement, coalition bi yëpp ñëw. Wax dëgg Yàlla, suñ sañoon waa nouvelle responsabilité ku mel ne Cheikh Oumar Anne ak Amadou Ba ñëw ànd soutenir ko, xeex bi doon benn. Tey jii bu fekkonte ne Amadou Ba jóg na ñu di ko xeexal, ñun waa kër Farba Ngom de daañu ànd jàppale ko ci xeex boobu, parce que ñun injustice la ñuy xeex. Du jëmmi Farba Ngom a tax ñuy xeex, mais injustice la ñuy xeex. Amadou Ba nag, man xaw ma lu ñu koy toppee. Ndax Amadou Ba, dossier bi Yàlla dimbali na ko, ñëwoon na Assemblée nationale wax ci wax ju leer nañ. Jàpp naa ne dossier bi kenn mënu ko topp te woowoo Ousmane Sonko. 94 milliards yi, li ci Ousmane Sonko xam, kenn xamu ko ci. Société Mercalex lañ waxoon ne da caa bokkoon ci biir, nekkoon appel d'offre pour waroon cee gagné lu toll ci 12 milliards. Tahirou Sarr jël marché bi jox ko keneen. Ousmane Sonko mer dem ci internet bi yàq Tahirou Sarr. Kon bu ñu dindee immunité parlementaire Amadou Ba, bu Birima Mangara def mandat d'arrêt. Mamour Diallo def convoqué Tahirou Sarr, dañoo war a dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko démissionné gul, daa suspendre poste député. Dossier bi kenn mënu koo àtte te convoqué Ousmane Sonko, parce que li ci Ousmane Sonko xam, kenn xamu ko ci.
D'accord.
Dossier bi nag dañ ko classé woon sans suite, àtte woon ko ba mu jeex, parce que créance adduna bi yëpp a ko am, lu légal la ci adduna bi. Ci Sénégal yi dafay légal. Ousmane Sonko mer ngemb la def. Li ko war mooy moom compte bi mu xam ne amoon na 45 milliards ci dossier bi. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, lu ko dee boole ko compte bancaire boobu, waxoon na ne 94 milliards yi, 45 milliards yi, compte bi mu nekk xam na ko. Nee woon na 1000 milliards gis na ko ci compte benn dignitaire sénégalais. Lu tey mu boole ko compte bi 1000 milliards yooyu nekk? 6000 milliards yi waxoon ne Aliou Sall sàcc na ko, Aliou Sall nga fay géej waay tëdd. 1500 milliards yi waxoon ne kii jël na ko, nu mu tuddati, ma Mansour Faye. Mansour ngi fii Saint-Louis yoroon maire. Mame Mbaye Niang mi nga xam ne nee na 29 milliards yi Mame Mbaye Niang sàcc, rapport bi mu ngi ko yore. Keroog ba mu defee 61 jours, génn taxaw, ba léegi gisoo leen rapport ba, ba léegi déggoo leen ko mandat d'arrêt bu Mame Mbaye Niang. Kon xam leen ne Ousmane Sonko lu mu waxoon démb du dëgg, li wax tey du dëgg. Léegi nag justice bi fi nekk dañoo bëgg mu leer askan. Ousmane Sonko moo génn taxaw ci kanamu Sénégal yépp ne moom Ousmane Diagne da koo laaj, ab militant lañ, dafa saaga magistrat yi ndax ñu jàpp ko wala buñ ko jàpp. Keroog bañ ko jàppee, dañ ko defal kayit dof ne daa dof. Ousmane Sonko génnaat ci biir campagne électorale bi ne moom moo yilif ministre de la justice, moo yilif ministre de l'intérieur, moom mooy premier ministre réew mi di président Pastef. Ku wax dañ koo jàpp, dañ ko war a jàpp. Kon justice indépendant wul, l'intérieur indépendant wul. Léegi nag Sénégal, comme ministre de la justice Ousmane Sonko lay déglu, ministre de l'intérieur Ousmane Sonko lay déglu. Ñoom ñaar ñooñu ñu jox ordre seeni procureur ak seeni commandant. Kon justice bu indépendant amul Sénégal. Acharnement ak justice ak gendarmerie ak ministre de l'intérieur buy exécuter ordre Ousmane Sonko moo am ci dëkk bi, te du samay kàddu, kàddu Ousmane Sonko la.
D'accord, Ablaye Ndiaye, ñu ñëw rapidement ci indemnisation victime yi nga xamante ne ni ñu ngi koy fësal. Gis nañ ministre bi génn di ko wax nag ne ñi nga xam ne jot nañ see ñàkk seen bakken, di leen jox seen famille lu toll ci 10 millions. Ñi nga xam ne nag mooy ancien détenu ak ñi si am ay gaañu gaañ, ñu fas yéene leen jox 500 000. Naka nga ko gisee, indemnisation bi nga xam ne ñu ngi koy waajal jox ko détenu?
Li ma ko gisee mooy indemnisation bi di ko Sénégalais ne ñoom dañ doon taal. Waa AFP taaluñ, waa APR taaluñ, waa Parti socialiste taaluñ. Benn parti ci Sénégal du la wax ne man maa doon taal. Ousmane Sonko ak association de malfaiteurs, ñoom ñoo tekkoon 2800 personnes yu àndoon ak Ousmane Sonko mu def appel à insurrection di taal dëkk bi. Indemnité wuñ ay bandi ak association malfaiteur la ñu indemnité, parce que Ousmane Sonko moo demoon Sweet Beauté, ñu ne ko aji sax moom ci bassin bi yu deful 3 jours, léegi joxal sa tiflit mbaa sa karaw mbaa sa deret, ñu xool expert mi ñu fekk ci Adji Sarr, yow la wala du yow. Mu lànk ba tëdd ca naaj ba fenelaat Mame Mbaye Niang ci li mu amul benn rapport, ne dañ maa bëgg a sacrifier, def appel à insurrection, woote résistance, ñu yàq alalu réew mi yëpp, taal BRT, taal Auchan, taal TER, ba 73 ñi ci dee. Ku ci dee yàgg Ousmane Sonko yam sa war a ngeen jëm, parce que Ousmane Sonko mu demoon ci salon de massage ba jiñ ko fa viol, ak Ousmane Sonko mu fenal li Yàlla gën a bañ ci àdduna bi, Mame Mbaye Niang, ci loolu lañ doon xeex ba 70 bakkan ak ñett lañ wax faatu. Léegi nag ñu jël ci alal juñ moom ñun Sénégal di ko dédommager association de malfaiteurs Pastef, seeni détenus politique ak seeni martyrs. Association de malfaiteurs Pastef ñi ci dee, amuñu droit di leen indemnité te Te atte wuñ ko pare. Ñu ne léegi 2800 détenus la, dañ leen jox kenn ku nekk 500 000, loolu 1 milliard 400 la. Boo boolee victimes yi 73, 700 et quelques millions la. Soo boolee lépp muy nekk 2 milliards 190 millions. Léegi mu des 2 milliards 300 et quelques millions. Ñooy leen kër maître El Hadj Diouf dañ koo taaloon, yéen a ko taaloon, yéen association malfaiteur Pastef. Kon El Hadj Diouf dañ ko war a, Ndeye Sow Layla otoom dañ koo taaloon, dañ ko war a indemniser. Farba Ngom këram dañ koo taaloon, dañ ko war a indemniser. Matar Ba dañoo taaloon këram, taali otoom, dañ ko war a indemniser. Président Macky Sall dañoo taaloon këram ci Fouta, taal këram ci Fatick, dañ ko war a indemniser. Station yi dégg naa ñu ne 1 milliard et quelque lañ leen war a jox, dañ ko war a indemniser. Auchan dañ ko war a indemniser xaalisam ci 2 milliards 300 millions yi des. Amuñu droit génne ko, waaye amuñu droit jël association malfaiteur yi nekk bokk Pastef doon taal dëkk bi, di yàq dëkk bi, di leen indemniser ci alalu réew mi. Képp koo xam ne jox nañ ci sa doom 10 million, sa doom jooju ameel na xalal Sénégal, sàcc alalu sàcc lañ la jox. Parce que sa doom li mu doon défendre mooy Ousmane Sonko mu demoon Sweet Beauté ci salon de massage bañ jiñ ko fa wiyal, ak Ousmane Sonko mu fenal Mame Mbaye Niang. Ñaari dossiers yi la leen wax ne sama projet bii di projet Pastef, teg leen ci seen bakkan. Te réew mi ngi ni am ay jafe-jafe, mu ñuy wax ay affaire xaalis bu accord de pêche ak xaalis bu Amérique téye lu toll 316 milliards. Te bi muy xeex loo xale yi, daf na leen projet Pastef ci ngeen di dépendre pour développer réew mi, ne leen fer de Falémé, pétrole ak gaz, zircon, or ak lépp, te lépp ngi ci réew mi, te économie endogène bi mu waxoon Sénégal yi mënu ko développer réew mi. Kon Ousmane Sonko dañ ko war a porter plainte haute trahison, parce que ay fen yu rëy la fen doomi Sénégal yi, ba doomi Sénégal yooyu xeex si ba faatu. Dañoo war a jël Ousmane Sonko, condamné ko à mort, jàpp waa Pastef delluwaat ci biir kaso bi, ab général dénk ko armée bi, jàpp Diomaye Faye delloo ci biir kaso bi.
Di la jaajëfal Ablaye, xam naa fii la ñuy yem ak yow.
Ñu ngi lay jaajëfal baax, di la ñaan Yàlla jàmm, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di leen ñaan la jàmm. Ablaye Ndiaye la, chargé de la plateforme de communication, honorable député maire Agnam Fall bu jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ablaye.